Naam. Naam, naam, naam.
Julli si jàkka bu am xabru.
Julli si jàkk bu ñu suul nit du dagan, dafa xaraam. Yonente bi salaa sallam nee na laanatullahi ala alyahudi wa nasara ittaxadu qubura anbiyahi masajid. Yàlla rëbb na juif yi, chrétiens yi, ndax dañ daan jël seeni jàkk di ci suul ay nit. Dañ daan jël ay seeni jàkk di ci suul ay nit. Comme jàkk bu ñu suul nit du dagan ñu jullee fa. Jàkk bu ñu suul nit ak jumaa bu nu mu mënta toll ak luñ ko màggal màggal ak lu mu bari bari ay taalibe yu fay dem, du dagan. Jàkk bu ñu suul sëriñ nga fay julli, jàkk yu dafa xaraam ñu jullee fa. Comme jàkk yu bari yi ngeen xam yu nekk Sénégal ñu koy màggal, jàkk yu dafa xaraam ñu jullee ko. Jàkk yu bari ci yoon dañ fa suul ay sëriñ. Seen xel dina nekk ci yan jàkk laa bëgg a wax. Borom xam-xam yi wuute nag, ñu ne bu fekkee ci kuuru jàkka ji lañ ko suul, suuluñu ko ci biir jàkka ji, waaye ci kuuru jàkka bi lañ ko suul. Ñenn ñu ne même ci kuuru jàkka bi day xaraam, maanaam suuluñu ko ci biir jàkka ji, mais ci kuuru jàkka bi, boo génnee ci kuur bi noonu lañ ko suul. Ñenn ñu ne bu dee ci kuuru jàkka ji la, yow nga jullee ci biir jàkka ji dagan na, parce que ñu ngi ko suul ci kuuru jàkka bi, ci biti jàkka ji. Yeneen borom xam ne déedéet, du dagan même bu fekkee ci kuuru jàkka ji, ndax bisu aljuma bu jàkka ji feesee, nit ñi fan la ñuy julle? Ci kuur bi. Comme ñu ne saaxatul masjidi minal masjid, kuuru jàkka bi ci jàkka bi la bokk, kuuru jàkka bi ci jàkka bi la bokk. Ko wax jooju moo gën a wër, du dagan sax xataa jàkk bu ñuy jullee juma, même bu ñu suuloon sëriñ bi ci kuuru jàkka ji du dagan ñu jullee fa, ndax saaxatul masjidi minal masjid, kuuru jàkka ji ci jàkka ji la bokk. Bisu aljuma bu jàkka ji feesee, nit ñi ci kuur bi la ñuy julli. Waaw.
Waaw, kon cheikh bi, kon jumaa yu mag yi nekk Sénégal yi ñuy tàgg, kon jumaa yooyu kon dañ ko war tëj de.
Waaw, jumaa yu bari bu doon islaam la da koy tëj, da koy màbb.
Islam moom dañoo war a màbbu jumaa yooyu moom.
Islam day génnee néew yi wala màbbu jàkka yi, ñaar yi fa ci benn.
Am na kuy laaj, maanaam voyager mercredi dañ koo sib, loolu est-ce que si diine?
Loolu benn waaye bu reeree cerem ba suuloo rek toog wax ko, toog bind ko.
Naam.
Yu ci bëri nag, yu ci bëri nag sëñ Chouaïbou moo ko bind.
La maa leer na bo.
Moo bind yu ci bëri.
Musal ñu si réer. Léegi am na kuy laajte moom julli gee bi benn rakka kese la su fekkee mu jëntal rakka bi, naka lay rattrapé yeneen ñett yi?
Julli gee ñeent rakk la, mu ñëw dugg ci jàkka ji fekkee rakk bu mujj bi, am na benn rakk. Imaam bi sëlmalee day jug indi benn rakka, mu toog taaya, jug indiwaat yeneen ñaari rakka yi, mu toog taaya sëlmal. Waaw, dafa ñëw ci jumaa ji di julli gee, mu fekkee dernier rakk. Bu imaam bi sëlmalee day jug indi benn rakka toog taaya, jugaat indi yeneen ñaari rakk yu des taaya sëlmal. Waaw. Kii nee na comme julli ci jumaa yonente bi du dagan. Ok, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que dañ koo suul ci jàkka ji wala jàkka ji moo ko fekk si? Xadis bi lu mu wax, lu mu tere mooy ku ñu suul ci jàkk, fekk jàkka ji daa pare ñu suul ko, ñu ñëw daal di koy yenu suul ko, comme jàkk yi nga xam ne ñoo nekk Bawol, ñoo nekk Kajoor, ñoo nekk feneen ak feneen. Mais yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu faatu lañ ko suul, te yonente fu mu faatu foofu lañ koy suul, duñ ko déplacé. Dañ ko suul ci néegu Aïcha, jàkka ji daal di ñëw bañ koy yaatal mu duggaale ci. Ñaareel bi mooy boo demee Madina, jàkka yonente bi dafa isolé wu ak jumaa ji, ndax dañ koo wërale ñetti miir, dañ koo wërale ñetti miir. Ñeenteel bi mooy yonente daa am jagle boo xam ni keneen amu ko, yonente daa am jagle boo xam ni keneen amu ko. Beneen bi mooy dafa xaraam ñu jël ab yonente fu ñu ko suuloon di ko déplacer di ko yóbbu feneen. Comme fii la jàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuutee ak yeneen jàkk yi nga xam ne dañ fa suul ay sëriñ. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu, kon del siwaat nañ ànd ak yéen ci jotaay bi, ñaan sun Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu te nangul leen jaamu Yàlla yi ñuy génn. Yàlla na ko Borom bi tabaraka wa taala nangu te ful ko, te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi, may ñu ndimbal ak yërmande. Kon Cheikh Abdallah, mel na ne kon jotaay bi mën naa tàmbali. Li nga tiim xaw naa am solo.
Jazakum allahu xayran cheikhana wa baraka allahu fiikum. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Yusufa Mbuub di woote Angleterre. Nee na bërëb boo xam ni dañoo ay armée la woon yu yàgg yàgg lool, léegi ñu ñëw def fa juma, mu ni ndax foofu war na faa mën a jullee wala déet?
Alhamdulillah, bu fekkee ne suuf si ñu bëgg a tabax jàkk ji la fa teg day xabru yu néew, mu ne benn xabru wala ñaar, dagan na ñu sulli leen yóbbu leen ca armeel ya, tabax jàkk ji ci place boobee. Jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tabax, fekkoon na mu nekk ci jàkk joo xam ne ay jirima ko moom, waaye ay benn benn xabru dafa nekkoon. Bi nga xamee ne jullit yi jënd nañ suuf soose ci jirim ya, wala jirim ya joxe nañ ko fi sabilillah, wala joxe nañ lenn la fi sabilillah, la ca des ñu jaay leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu génne xabru ya fa nekkoon yóbbu ko ca Baqee, daal di tabax jàkka ja foofee. Su fekkee ne bërëb bi daa nekk ay armeel, nga xam ne fii moom mooy suulukaayu waa dëkk bi, waaye dañ ko bàyyi bu yàgg, lay cosaan mooy daganul ñu tabax jàkka foofa, lu dul su fekkee ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi aju ci wàllu fànn googu gi may tudd ñoo dem ba ne armeel yi yàgg na yàgg goo xam ne ña fa nekkoon ràpp nañ bu yàgg, moo xam dañ koy nattale ci 40 at ñi ko leen ci boroom xam-xam yi waxe, wala 80 at, wala 100 at, wala lu ko ëpp. Ala kulli xaal, ña nga xam ne ñooy gëstukat ci fànn gu jëm ci loolu, xam doomu aadama kañ lay ràpp dëgg-dëgg, ñooñu buñ joxee lu mel noona, nga xam ne kenn kuy lor wala ku ñuy doyadal nekkatu fa, su boobaa tabax jàkka ji ci kaw julli ca du wàññi dara. Wallahu taala alam.
Macha Allah, jërëjëf.